Ci DAS bi génne la wala est-ce que ministre bi la fa lay dese? Waaye ba léegi jàppal ne 6 milliards yooyu mi ngi des di lëndëm. Léegi nag nekkul biñ ko toppee concerné tout Abdou Aziz Mbaye, concerné tout Tange Tandian, concerné tout kee. Léegi nag ci ñi doon doxal ca lay mujj di dem di yegg. Kon mbir mi mi ngi suivre son cours. Su fekkoon ne dafa concerné, xam nga tey ki ñu fayloo tey, ma jël exemple Ngom ñaa mu wane ne Gris Bordeaux laa jox 15 milliards. 15 millions, astafurlah, 15 millions. Xam nga ci ñoom seen temps milliards rek nga doon dégg, moo tax léegi sax la ñuy waxaat kii nag 15 millions. Gris na 10 la daal koy justifier ba mu doon 10, loolu wàcc na ko. Léegi moom 10 yi, 15 yi, 5 yi ci des, kan lañ koy topp?
Moom justifié na ko.
Wa kan?
Moom.
Moom kan?
Moom le daas justifié na cinq yi.
Déedéet.
Ba mu leer.
Wa déedéet, non, leer leerut.
Ankay.
Non.
Leer na.
Xaar, déedéet. Xam nga dama
Parce que ancien couloir yi lañ ko jox te ñooñu.
Déedéet.
Wax nañ ne Nañ leen bàyyi.
Non, waaye bañ ko joxee binduñ ne Déedéet.
Nañ bàyyi toroxal bi ñuy jéem a toroxal askan bi.
Avancé.
Mais nag sa waay aussi na daaneel quand même, waaw.
Déedéet, mais nan lay daanele te bu ma jëlee doo dugg nga jëlaat ko après ko man te ko la bàyyi nga bàyyi nga doxal. Xam nga tey da nga ne ancien gloire yi, waaye la nga bind ci këyit waxu ancien gloire yi nga ko jox, da nga ne Gris Bordeaux nga ko jox mu séddale. Gris Bordeaux wax ne waa ji waxoo dëgg, 10 nga ma jox. Moom mu wane ne waaw, ni mu ko waxee la, biñ ko indiwaatee xaalis bi dañ na rek naa bind noonu, juba dee ngi noonu. Kon Ngom ñaaw loolu mu la teg, yow bul jàpp ne waa ji daa leer. Lépp non, taxawal tuuti.
Waaw, mais ça
Lépp day delluwaat ci xam nga li ma ciy neex nag mooy exercice bii di am. Xam nga tey bu ñu nee la Ndeye Saly Diop mooy kan? Ministre de la femme, famille et du genre, nangam nangam. Ku ko wuutu? Maïmouna Dièye. Maïmouna Dièye na wàcc, xam ne bu lekkee toll ni tarfatal ay ni ci dërëm ci lii ci kawam lay def. Kii ñu jox wàllu microfinance ak nangam, Aline Dione, bis boo dóoree xaalisu askan wi fii, waa ji di nekk Moustapha Diop, bu ëllëgee yaa fay ne. Kon moo tax réduction des comptes li mu baaxee pour ñi nga xam ne ñoo ñëw
Donc
Kon may mun a
loolu laa bëggoon laaj.
Kon may mun a jëy moom na waaj parce que moo joxe, moom moo joxe.
xaalis bi mu war a jox Xaalis bi mu leen war a jox, kon xam naa tamit.
Parce que moom moo jël alalu askan bi te jaarul assemblée, kenn voté wu ko. Séddale ko ñi nga xam ne nii ñoo doon toj BRT yi ak di taal Auchan yi.
Mais Jaraaf, mais
Ñooñu la may mun a jëy jox suñu xaalis ñun.
Jaraaf.
Moo tax ma ne la bu dee du mucc.
Dama gis Ci même question bi.
Waaw.
Cheikh Omar Mais ci Mais Jaraaf, ci même question bi.
Xam nga ne noonu la. Moo tax nga wax. Waaw.
Dama gis Cheikh Omar Diagne attaqué waale sa leader. Ni moom sax dañ koy jàpp, moom lañ ko jàpp. Professeur Cheikh Omar Diagne tudd na Amadou Ba, nee na Amadou Ba aussi dinañ ko jàpp, dinañ ko tëj.
Non, non. Non, ñun Non, ma ne.
Dinañ ko arrêté.
Fait divers nga bëgg.
Mais pourquoi mu nekk, lu tax mu nekk fait divers en fait?
Ma engagé di ci wax, bëgg ko leeral.
Mais finance Amadou Ba amul ci responsabilité.
Doo ma dévier bu ma Su ma waxee su ma àggalee ci fi nga xam ne Su ma àggalee ci
ci li ñu ko dénkoon nga foog. Nekkoon def ministre des finances en mine de rien. C'est vrai mu nekk réplique, réplique, réplique.
Su ma àggalee ci fi nga xam ne fa la saa wax ak askan bi te ma xam ne askan bi comprendre ma bëgg ko leeral askan bi. Su ma paree nga posé ma question bu la neex ma tontu ci. Dama ne Covid 19 bii ruus la ci askan bi de. Ñoo yëkkati woon coow lu dul jeex. Ne Sénégalais yi, Macky Sall ak ay ñoñam dañoo lekk, sàcc 1000 milliards Sénégalais yi. C'est pas vrai. Askanu Sénégal laay waxal, may leen. C'est pas vrai. Non seulement mëtul 1000 milliards, maximum ay 700 millions de francs CFA la woon. Mais loola ba ko cour bi càmmaree ba pare, daf ne 700 milliards, pardon, pas 700 millions, 700 milliards. Au lieu de 1000 milliards, ay 700 milliards la. Loolu la Cour des comptes wax. Mais bi Cour des comptes waxee loolu ba pare, daf ne seetlu nañ ko nag, xool nañ 700 milliards yëpp, maanaam 1000 milliards yi, admettons muy 1000, lépp gouvernement bi fi nekkoon bu Macky Sall bi jaarale nañ ko yoon. Ci 1000 milliards yi, six daal moo ci lëndëm, moom lañ bëgg ñu leeralal ñu ko.
D'accord, leer.
Bam ne moom lañ bëgg ñu leeralal ñu ko, di woo ñi ko war a leeral, ñoom ñu yëkkati tolle def ko tolle, daal di koy tëgg sabar, bëgg a gëmloo askan bi ne dañ koo sàcc. C'est pas vrai, sàccuñ ko. Li tax nag ñu yëkkati coow lii, c'est parce que un an la ñu def yoo xam ne tegaluñ askan bi lenn lu leer, ñu bëgg a justifier seen cuune ak seen ñàkk joxe résultat ci ñi fi nekkoon ñoo lekk xaalis bi. C'est pas vrai, loolu amul.
D'accord, Amadou Ba force dafay wuy ji. Loolu la Cheikh Omar Diagne wax.
Maintenant Cheikh Omar Diagne moo yëkkati kàddu wax ci Amadou Ba. C'est-à-dire, gis nga, dafa am lu ma wax plusieurs fois ci Amadou Ba.
Angle boobu laa lay tontoo. Fa nga bëgg ma tontoo la fa, du ma la fa tontu, parce que Cheikh Omar Diagne, dama ko deful nawle bay war a commenter waxam moom Cheikh Omar Diagne.
Parce que
Parce que Cheikh Omar Diagne moom lañ jox suñu lettre, am suñu ay gan ci màggalu Touba bu ku tedd ki sëñ Touba Cheikhul Khadim, mu traité leen nam leen traité. Cheikh Omar Diagne moo taxaw jàkkaarloog askan bi ne jumaay ku tedd kooku noonu sëñ Touba Cheikhul Khadim dafa am ay signes maçonniques. Cheikh Omar Diagne moo ne ñun suñu xalif généraux yi ñoom ñooy blanchir xaalis bu salte bi nga xam ne nii moom la émigré yi di jëlee Italie, France, Espagne, Angleterre, États-Unis, muy xaalis bu salte bu drogue. Ñun suñu kilifa yooyu ñoo koy blanchir. Kooku du suma nawle, du ma commenter ay mbiram. Donc li nga xam ne nag moom laa mën a wax ci président Amadou mooy ku koy xaar ci ay opposition bi nga xam ne moo fi amoon, bu malsaine bi fi amoon, te Pastef taxawee ko woon di sosal nit, di wax lu ñaaw, di saaga nit, di yàq deru nit, ci xaar Amadou Ba doo ko gis. Président Amadou Ba, xam nga ban opposant? Un républicain boo xam ne ñi fi nekk di jiite réew mi ak ñi fi nekkoon ak ñi fi nekk bëgg ko jiite, ku ko ci gën a bëgg réew mi amul, ku ko gën a mën a yore aussi amul.
Ah bon?
Xanaa amul ku ko gën a mën a yore bu dee xam-xam, mais ku ko gën a liggéey aussi amul, parce que ñëpp xam nañ jaar-jaar ku liggéeyal république bi la, ku sonn la ci république bi la. C'est un commis d'État. Amadou Ba fonctionnaire la boo xamante ni liggéey rek la xam. Li nga xam ne nag yenn opposants yi di ko clash, surtout waa APR yi, ñi nga xamante ni dañoo jël Amadou Ba bëgg ko def seen adversaire, ñu ngi nax seen bopp, yéen a ngi juum. Amadou Ba du seen adversaire te du mës a nekk seen adversaire. Mais nag li ngeen bëgg mu def ak taxawaay bi ngeen bëgg mu taxawee, mënu leen ko am ci Amadou Ba.
Mais bu ñu xëyee ñu woo ko pour déglu ko.
Dama ne taxawaay bi nga xam ne moom lañ bëgg ci Amadou Ba, mënuñ ko am. Loolu lii c'est important ma wax ko, waaye dama ci bëggatul wax parce que mënuma ay mercenaires di leen tontu wala ñuy jéem di ñuy wax, ñuy jéem di justifier. Dama bëgg a wax une bonne fois pour toutes, pour mercenaires yooyu noonu nga xam ne ay politiciens ñoo leen di yónni, ñu xam ne ñi leen di yónni bokkuñ ak Amadou Ba. Amadou Ba du politicien, Amadou Ba du pouvoiriste, n'est-ce pas? Amadou Ba mun leen fexe ba muy taxaw taxawaayu di def loo xam ne ni day gàllankoor ñi fi nekk te askan bi wóolu leen jox leen pour ñu doxal. Amadou Ba mun leen fexe ba muy poser acte yoo xamante ni day fexe ñooñu noonu échec. Échec gu ñooñu mooy gaal gu suux. Mënul def nag luy suuxal gaalu Sénégal ji. Il faut que ngeen conscient ci loolu. Mun leen fexe ba Amadou Ba mais taxaw am posture boobu noonu ngeen di am, c'est pas possible. Opposant la, mais un opposant boo xamante nii mais day indi li nga xamante nii dafay jooyanti lépp loo xam ne dafa dëng. Loolu laa bëgg ngeen xam.
Leer na.
N'est-ce pas? Cheikh Omar Diagne nag moom, du ma ko tontu parce que très sincèrement nawloo wu ma ko.
D'accord. Alors nomination ki nga xamante ni mooy Boubacar Camara, secrétaire général du gouvernement en remplaçant, moom moo remplace ki nga xamante ni mooy.